Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe.
Ma ne mooy sama 10e combat.
Ñaata victoire?
Huit victoire, deux défaites, waaw.
Sa diggante ak Agogo, combat bi da nga ko jël, ñëpp ne da nga am combat. Ci wàllum préparation bi, gis nañ ci ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass di préparer ak yow. Loolu lan la demee woon? Agogo, da nga jàpp ne moo la njëkk ci làmb wala nga jàpp ne combat bee ko jar?
Waaw, aw mooy lu ma la waxoon rek, am lu ma la wax. Amaana maanaam ñu xamul ñoo naan Siteu ku mu jël dafa coriace wala yooyu noonu, xam lu ma la wax. Mais man du ma demee ba choisir làmb mu nekk sama métier di bàyyi xel mbër, kon ma teg sama ngemb quoi, bañ a sonal samay mbokk, xam lu ma la wax. Waaw, dama gëm ni ko xale la, mun naa ko daan, xam lu ma la wax. Loolu kese la quoi, moo tax ma jël ko.
Nga jël ko côté entraînement yi, gis nañ ngay dem dune Siteu bu anti ak Ada Fass, donte sa dëkkaale la, yéen ñaar, côté entraînement yi nan la demee woon ci adversaire bi?
Waaw, Aada, waaw, Aada mooy lu ma la wax, Aada ñoo bokk benn koñ, sama deret la, xam nga lu ma la wax. Mun naan sax ñoo fondoo ba màgg noonu nga gisee noonu, di ko nuyu bu baax a baax, xam nga lu ma la wax. Entraînement yi tamit mooy loolu, saa su may dem dama koy woo, parfois bu ma tardé mu woo ma, ñu ànd dem préparé si, xam nga. Parfois ba nu ma bëree nii sax kele bi sax lu ma gisee nii, parce que lii dama ko yàgg a bëre mbapat, gars yi ñu ngi naan risque la, mais dama ko def ay ponkal yu bëri, damay jug ba taxaw ñoom dóor leen suuf. Wallaahi, xam nga lu ma la wax. Mu ne ma mbër mayal ma ko sa boobu rek, xam nga lu ma la wax, moo tax quoi, waaw.
Ada mën a sant boobu.
Non, moo ne mayal ma ko boobu, yàgg na gis ma koy bëri mbapat. Waaw, dama ko yàgg bëri mbapat di ko def ay ponkal quoi, waaw, loolu quoi.
Mais ñu gis ni ci cadre bi maa ngi la koy sànq, donte action boobu da nga ko forcer, lan la, lan moo tax nga bëggoon a imposer, donte dañoo wax pour nga daanee ko noonu, mais ak Agogo fu mu toll ak ñi mu bëreel, est-ce que tey loolu noonu nekkul woon risque?
Non, dëgg la, Agogo dama ko jàppante ak moom, dama ko peese, xam ni que maa ko ëpp doole.
Ah, d'accord.
Xam ne maa ko ëpp doole quoi, dëgg yàlla. Bilaay, di ko nuyu bu baax. Moo tax action ma tante ko benn, ñaar, ñetteel bi mu réussir quoi.
Mais est-ce que wóoroon na tante bi nga ko doon tante?
Non, man maanaam damay sëf sama bopp lu diis si dini di liggéey lu métti. Wallaahi, di liggéey lu méttee métti. Moo tax mën naa bëre yow ba ci suuf, mën naa sukk, dama ne sukk di jugu ko ay pongal. Waaw, moo tax ma ko jàppee dafa oyof sama kaw quoi, moo tax ma tante action imposé ko doole, parce que man li ma andi moo ma intéressé quoi. Wallaahi, man mën naa jël sa combat ba ñu bëri, du ma toog di seetaan sa làmb, parce que man li ma lee si man moo ma intéressé, wallaahi.
Daan nga, mais yow xam nga da ngaa def erreur ci combat bi.
Erreur, waaw, loolu ma gars yi di waxaa, mais man gisuma ko pour man quoi.
Gisoo sa erreur?
Waaw, parce que man loolu dama ko sama fort la quoi, wax dëgg yàlla. Waaw, loolu dama koy bëree quoi.
Nga daan Agogo, instant bi foo jëm?
Non, instant yi du ma laaj kenn, man daal maa ngi fi pour làmb, maa ngi fi pour làmb, parce que gars yi boo leen laajee dañ naan da nga leen waajal wala ñu naan Ah, mais koo fi laaj danaan moo la raw, koo fi naan danaan moo la raw.
fi kenn, instant bi foo jëm?
Te tey jii booy yi ngay dégg nii yëpp, dégg ma la wax, booy yi may ngay dégg nii yëpp, wallaahi ay 4 victoire la ñu am, 5, maa ngi ci 8 victoire.
D'accord.
Xam lu ma la wax, comme tey jii nii mënuñ maa bañ, xam nga lu ma la wax, mais du ma ci laaj kenn nag.
Ay Jackson 2 mi ngi fi.
Dégg lu ma la wax, du ma ci laaj kenn, du ma toog ba naan maag diw wala maag diw.
Doo laaj kenn?
Non, maa ngi pour làmb, maa ngi si ay samay loxo staff, samay loxo grand frère, ku ci mel ne Aline Sey, Ibra Diop, xam nga anti ku ñu mel ne kii la rek, kooku la quoi.
D'accord.
Waaw.
Mais fan yi gis nañ ne tamit Medina ak Fass tar na de, rivalité bi lan la, noo fa demee, ñii di xëccu fii tey, loolu noonu nu mu fa demee?
Waaw, loolu maanaam coow la rek, xam nga lu mu la wax, coow la quoi, mooy loolu, nekkul lu ñu neex tamit. Waaw, ndax man bu ma jógee Medina dañuy jug, Fass dañuy jug. Waaw, di ñaan yàlla defaat jàmm, di wax comme li may wax rek, mbëri ñun nañu xamante suñu biir, nekk ay nante, bañ a topp supporters yi. Xam nga lu mu la wax, parce que tey jii mbër soo waxee supporter, mbër bi lañuy déglu rek. Soo wootee jàmm, supporter yi woote jàmm ànd ak yow, mais soo wootee ay rek, supporter yi woote ay, xam nga affaire yi andi ay jaxasoo. Mais nañu bañ a topp supporter yi, ñu nekk nante suñu biir, sekk jàmm, parce que ñun xamante nañu quoi, mooy li may wax chaque jour rek, xam nga xamante nañ. Tey jii nii boo déggee coow bi yëpp, Ada Fass, Bébé Diène ngay dégg. Tey ñoom ñaar ñoo war a bokk ndey bokk baay. Xam nga lu mu la wax, man wallaahi su may bëri maintenant damay bëggee nice, aw ma sens interdit fenn, du Fass du Médina, mais te damay ñaan yàlla jubóole leen. Xam nga lu mu la wax, ñëw sekkaat jàmm, ndax tey jii du neex a neex Ada Fass at promoteur andil Ada Fass avance ne ko yàgg Bébé Diène, du andil Bébé Diène avance ne ko yàgg Ada Fass. Comme tey jii na rafet quoi, xam nga lu mu la wax, na rafet, supporter yi tamit xam ni tey Fass mooy Médina, Médina mooy Fass. Xam nga lu mu la wax, tey jii da ngay dem ba booy bi doon fréquenté Fass mi dëkk Médina ñemetuñ fa ñëw, ñu dëkk Fass daan fréquenté Médina ñemetuñ fa dugg. Parce que lu ma wax, parce que loolu wóoratul quoi, xam nga. Kon tey na ci mag ñi dox, ku ci mel ni ay Gris Bordeaux, suñu père Tafa Gueye, xam nga lu mu la wax, nañ ci dox woote jàmm, xam nga, dajale mbër yi, waxtaan seen biir, ndax mbër yi bu ñu dajale woo supporter bu ñu ko gis rek di sekkaat jàmm, loolu kese la, xam nga. Kon tey ji maa ngi ñaan yàlla defaat jàmm quoi si diggante bi.
Noo gisee Modou Lo?
Ba léegi daa conservé tuuti roi des arènes. Démb mu nekkoon combat boo xamante ni neen da doon confirmé par rapport ak Boy Niang. Nan nga gisee combat boobu démb?
Waaw, démb combat bi mooy loolu rek. Modou Lo kay, macha Allah. Boy Niang tamit xam naa am na foofu xale moo ko yóbbu quoi. Parce que ku xool wax waxal Yàlla rek xam ne andi na état quoi. Liggéey na, Yàlla tam moo yor ndam. Moo ne woon démb Boy Niang lu mu def day daanu. Mais tam dafa def erreur tamit. Xam nga lu mu la wax? Parce que Boy Niang xamuñu ko attaqué. Xam nga nit mbër làmb doo mbër doo bàyyi sa mënin. Bu fekkee attaqué ngay def, ku la munti conseil yow li ngay bëree fanaanoo ko. Ku la conseil ne ko waaw rek, mais bu dee da ngay xaar del xaar, bu dee yow attaquant nga del dem. Mais Boy Niang kenn xamee ko attaqué, song boobu nag moo ko perturbé quoi, moo yàq làmbam. Di koy encouragé bu baax. Xam nga di wax ni làmb noonu la quoi, ndax tey da doon waaw Modou moom macha Allah, xam nga conservé na titre am, mooy loolu, ñëw na prouvé, ñëw na confirmé waat. Xam nga dëgg la toll ni mbëri de, mais bu bëree rek nga xam ne mbër la.
Ban adversaire nga gis pour Modou?
Pour Modou Lo, ah tey jii nii de Modou Lo ab combat boo xamante ne tey moo jaaru nii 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 moo Tapha Tine la, mais xam naa ni Modou du bëri Tapha Tine moom.
Ndax lan?
Ah.
Modou di moo di bëre ñëpp.
Waaw, Modou est-ce que du xaar Sa Thiès?
Non, nee na tàngal ceeb lay bañ. Waaw, moog Sa Thiès yéen lan moo tax fan yëpp dépp dépp démb ba tey ñu ngi naan Sa Thiès, da ngeen jàpp ni Sa Thiès ni Modou di bëre da ko arrangé?
Waaw, combat bu neex la de. Waaw, combat bu neex la.
Arrangé na Sa Thiès.
Ah, arrangé na Sa Thiès, du Sa Thiès di bëri arrangé na Modou Lo. Combat bu neex la daal, man moom combat bu sax combat bu neex la dëgg Yàlla.
Modou Lo Balla Gaye bëgg combat
Waaw, loolu tam mën na nekk revanche bu am xaalis de. Waaw, Modou Lo boo ci bëggee 300 millions sax mën nga ko ci fay. Waaw.
En tout cas kontaan naa ci yow bu baax a baax, yow di la ñaanal boo fan Yàlla defal la jàmm, mbër bu yaru nga macha Allah, di la ñaanal rek lu nekk sa kanam dàq. Lan moom da ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo rek di sant ñi ma jàppale ñëpp, di santaat waa Yëmbal yëpp. Si wootee Diop de képp ku koy bëggee rek maa lay fekk fi nga toog jox la loxo di la nuyu bu baax. Dëgg Yàlla, ndax ay borom baax lañu quoi, barki Sëñ Fallou Mbacke. Di nuyuwaat ñëpp, Zungule Kanté ay mbës, di ko nuyuwaat moom it bu baax a baax a baax, ndax tey nit ku baax la, mbër bu yaru la, doo du wax mu ko ba nga xeeb ko. Barki Sëñ Fallou Mbacke, saa boo ko dégg kàddu rafet lay wax si ku muy bëreel, dina bëreeg mbër ba pare doo dégg lu ñaaw si moom. Xam nga lu mu la wax? Wallaahi, te loolu yombul quoi. Mbër bu am yar la, di ko ñaan Yàlla tam carrière am lu mu ci séntu suñu borom defal ko ko. Di sant ñu ma jàppale ñëpp. Sama père Adama Soumaré nag dama ko fàttoon si plateau bi quoi, mer na ma, mais maa lay jégalu bu baax père, di wax ni gis naa jàppale bi. Xam nga xel mooy foto quoi si plateau yi. Ousmane Ndoye sama tons, sant naa ko bu baax a baax a baax, gis naa jàppale bu Morlo. Morlo moom xam nga maa ngi koy sant bu baax. Combat bi ba mu ne suba la laa ko yëgal te teewul jàppale na si. Xam nga lu mu la wax? Suma père tonton Sana depuis États-Unis, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Abdou Aziz Paye, xam nga suma grand Nokia, maa ngi koy sant bu baax, gis naa jàppale bi, kontaan naa. Xam nga lu mu la wax? Sëf nag moom am ma fayam quoi, warum café gi, maa ngi koy sant bu baax, nuyu waa café gi yëpp, asalem Fass bi dolor mu bàyyi mu fenn. Xam nga Morlo, xam nga Barlo, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, gis naa nu ma taxawoo vélo ñoom ñëpp, wallaahi dañ ma jàppale bu baax, ñoom Pape Gaynde bu baax, xam nga mafia douzième jaago bi, ñoom ras ñëpp maa ngi di sant, gis naa nu ma taxawoo jàppale ma asinto asiko bi. Xam nga victoire bi nag maa ngi koy may Arafas, waaw, maa ngi koy may bu baax a baax a baax. Bilaay waaw, bilaay maa ngi koy may di ko wax ni kontaan naa baay, gis naa nu ma taxawoo bu baax a baax. Xam nga di nuyu Thierno Ndiaye, di ko santaat bu baax a baax a baax, gis naa nu may taxawoo di may jàppale. Xam nga lu mu la wax? Ndax tey làmb tey ji nii maanaam kenn mënul daal, ku ñu jàppale rek la fi nekk. Te man dama leen di wax chaque jour, man xale laa, bu ma jàppale rek ma dégg daal si làmb, bu ma jàppalee gisaat mbër Fass, ndax gëm naa li may def, bëgg naa ko te ñeme naa te ragaluma fu ma jëm. Comme tey lu may ñaan mooy waa Fass jug gën maa jàppale, ndax tey ji dëgg la maa ngi mobilisé mais dafa xaw a des. Xam nga lu mu la wax? Bu ma jàppale rek balaa ji dégg champion.
Kontaan naa ci.
Waaw, ñoo gën a kontaan bu baax a baax.
Ino kaynak